Baaxoo di ànd ak yéen ci waxtu wi alxames bu nekk ci seen round politique. Ginnaaw bu ñu gërëmee El Hadj Assane Gueye mi àndoon ak yéen ci xibaaru suba si, lu ko jiitu it àndoon ngeen ak Babacar Fall ci RFM matin. Gërëm leen bu baax a baax. Yegg si ci round politique bi, Babes Diba, maa ngi lay nuyu.
Mohamed, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu mbokki auditeurs yëpp.
Xam nga waxtu wi baaxoon nañ di ànd ak Ajaratu Binta Diallo, waaye comme li ñuy wax rek, dafa xaw a wopp, dafa xaw a tawat. Ñu ñaan Yàlla mu may ko wér, fëgg boppam, mu jóg dellu si waat ànd ak ñun ci jàngat bi ci round politique bi.
Amiin.
Tey jii yow la ñu ci àndal. Ponk bi ñuy njëkkee daanaka mooy bokk na ci li gën a fës ci tolluwaayu politique bi jamono ji.
Li xew di jàmbat.
Voilà, lu ay noonu ko lu defu di waxu, lu ay di njàmbat, ma ngi noona. Mu di Moustapha Diakhaté mi nga xamante ne ji conseil de discipline bu parti bi di APR dañu jël décision dàq ko ci parti bi.
Waaw, yow yaa ngi wax sax conseil de discipline. Bi ñu xoolee seeni statut, conseil la, waaye communiqué.
Commission, dama juum.
Non, conseil li nga wax moo nekk. Ci statut yeeg règlement yu APR, conseil lañ cay wax. Waaye communiqué bi ñu jot fii, nee nañ commission bi moo ko dàq.
Luy différence gi foofu?
Waaw, bon, peut-être xam nga foofu loolu aussi day poser problème ci ndax ñoom ñi ci nekk miin nañ, xam nañ bu baax a baax seeni règlement ak appellation yi, nu kuréel bu ne nuñ ko tuddee ak kan moo war a def len. Moustapha nag moom sax démb am na lu mu bind encore pour wax ci article 21, 22 bu conseil boobu, parce que nee na seul le président moom moo am prérogative yóbbu ko ci su bëggee ñu teg daan kenn, jox ko président wu conseil secrétariat exécutif, conseil national ou secrétariat exécutif, ñooñu waxtaanee ko ndax dañ ciy ànd ak moom wala duñ ci ànd ak moom. Mais soo xoolee commission discipline bi, dañu wax ne Benoît Sambou la, Abdou Mbow, Mbaye Ndiaye, ñu ne def excusé wu, ak Abdoulaye Badji nga xam ne ni barki démb sax moom ci RFM soir moom lañ dalal.
Ci ñoom, est-ce que jiitewul commission bi sax? Abdoulaye Badji.
Moom moo dirigé commission discipline bi. Laaj nañ ko ndax mën nañ dàq kenn sans tribunal déglu la, mu ne ñoom duñ tribunal, te seeni règlement ak statut may na leen loolu. Bon, ñu nangul ko ko. Mais pour ñëwaat ci mbir mi, muy Moustapha, muy APR wala commission ba ko dàq, lépp ku ne am na taxawaay goo xam ne ni yaakaaruma ne noonu nga waroon a taxawee. Soo jëlee Moustapha, da ngay jàpp am na Moustapha avant balaa ñu ñëw ci pouvoir bi. Xam nga déggoon nga fi mu ne APR fans club la.
Jamono ja muy yor bu dog bu mu gàcce xaw ma côté yooyu daal.
Bu fans club.
Fans club la woon, waaw.
Waaw.
Ko fi waxoon.
Mais xam nga boobu ñëwaguñ pouvoir. Mais xam nga tant que yaa ngi wax loolu te yorooguñ pouvoir bi, mën nañ di waxtaan ak yow su la neexee wax, mais dàq très rarement nga koy gis ci souvent parti opposition bi. Am na Moustapha bi ñëwee ci pouvoir bi, mu yor président groupe parlementaire.
Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar. Jàppuma ne waxam ji muy wax nii, ba muy nekk président groupe parlementaire doon na waxee nu ni mel. Yaakaar Wala kenn daaw ko dégg.
Mbaa bokk kenn daaw ko dégg.
Am na Moustapha nag jamono ji mu mel ni moom discours la boo xam ne ni c'est un opposant ci biir. Ma jàpp ne soo demee ba nga jàpp ne lii ñuy def àndatuloo ci, pour man li gën a élégant, li gën a rafet mooy génn te xam ne du changer, du changer quoi. Souvent parti au pouvoir yi nga xam ne ñun depuis indépendance ba léegi li ñuy xam mooy kii nekk président de la République moom mooy jiite parti bi. Ci Senghor noonu la demee, ci Abdou Diouf noonu la demee, ci Ablaye Wade noonu la demee, bi ci Macky Sall mi. Donc parti bi souvent day jaxasoo ak nguur gi, doo xam fan la parti bi yam, doo xam fan la nguur gi commencé. Donc xamuñ tey dégol bi Macky Sall dañuy wax ne APR la, mais lu tax aussi lu mu wax ñu ne waaw, mooy décret nomination mag fu mu la mën a dugal ak yooyu.
Bare na ci ñoo xam ne nii nekkul gëm-gëm moo leen ci dugal.
Mais est-ce que waroon nañu egg ba tey di ko dàq ci biir parti bi? Parce que xam nga aussi li Olof di wax, ku sa gémmiñ di naaj ci doo wax jàmm. Ndax en quelque sorte mayuñu ko li mu bëggoon. Parce que wax nga ko, ba muy nekk président groupe parlementaire, daawuñu ko dégg mu waxee nii. Ginnaaw bi doon na fi chef de cabinet bu président de la République, daanuñu ko dégg mu waxee nii. Moment bi nga xamante ne ji maanaam daal ñi ci nguur gi wan nañ ko ginnaaw, entre parenthèses, ci la commencé di yàbbi xeme lii. Mu mel ne dafa mel ne dafa bëggoon à la limite ñu defal ko lii, maanaam ñu dàq ko, gaa ñi ñëw defal ko ko. Est-ce que quelque part aussi ñoom mayuñu ko li mu bëggoon?
Ah non, bi ndax moom la bëggoonam det, xaw ma, mais li leer moom mooy mel ni na am na agenda. Moom man li ma jàpp mooy mel ni na daal dafa am agenda wam. Te yaa ngi dégg sax ñi frustré ñëpp, ñi nga xam ne am na lu leen metti yëpp, commencé nañ ne du yoon. Xam nga ñooñu nekkuñ ne dañu gëm Moustapha la muy wax, mais kuñ ci woo am luñ la jox, am fuñ la dugal, nga xalab ko, doo d'accord mukk ne la muy wax noonu la.
Ah, dañuy yëglu daal.
Yëglu la rek.
Très bien.
Mais nag moom su fekkee jàpp naa ne ñooñoo ngi naan waaw, la muy wax moom moo am raison, moom moo nekk ci dëgg, moo nekk ci yoon, mu jàpp ne aussi ñu ko gëm la wala ñu ànd ak moom, bu mu ci naaw.
Léegi moom li ko ndil coow li bokk na ci courant bu mu bëggoon a taxawal ci biir APR, mu di man koo taxaw sunu APR. Gis nañu ne gars yi, commission de discipline bi nee nañu bokkatul, dàq nañu ko, mais moom ci ay waxam jàpp nañ ci ñaar ay farce la ko jàppee, mu di caaxaan. Teg na ci it ci lu ma jàng, lu ma liir fenn, mu ne moom ba léegi militant APR la.
Ñun koy jël nañ ko fii, mu ne provocation la. Tey sax tey si alxamis gile la ne dina wax fan la jëm ak nan la nar a def. Mais courant wam nee na dina ko teg. Xam nga courant aussi, man jàpp naa ne fi démocratie toll, parti yi war na mën am ay courant. Parce que fu nit yi di waxee, cadre d'expression bariwul ci parti yi. Souvent APR benn kuréel nga fay dégg mooy réunir secrétariat exécutif. Ñi ci des yëpp, te secrétariat boobu Macky Sall mooy am bëgg-bëggam woote, moom rek moom mooy woote, ñu dajee taxas ko. Te ña jàppuma ne lañ ca war a wax yëpp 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 sax, yaakaaruma ne.
Danañ ko fa waxee.
Danañ ko fa Déglu.
Maanaam ñu ci bari daal dañuy dem rek pour déglu. Très bien. Weneen wàll mu di mbiri dialogue national bi. Bi ñu ko fi junjee, gaaña ñoo nga cee, ñoo ngi def ay liggéey. Bu tayee nga ne fii, ne suba nga ne lii la, mais li ñu seetlu mooy dafa mel ne mbir mu ñu waroon a waxtaane laata ñu ciy dugg te defuñu ko, moo dem ba ci biir mu dab leen, muy mbiri prise en charge ñi war a dialogue ji. Parce que chaque jour nga dégg ñu léegi coow li coowal xaalis la, ñay déplacé seen déplacement duñ leen ko remboursé, dañ leen fay téye di wax ba waxtu añ jot, duñ leen jox lu ñu lekk. Loolee la ñenn ñi di wax ñu bëgg ñu lijjanti ko. Njuumte amul foofu ci sa gis-gis?
Man jàpp ma ne njuumte am na fa, Mohamed. Xam nga pourquoi? Parce que man dama gis ne yow su fekkee da ngay liggéeyal sa réew, di la di ci xaar fay. Xam nga mooy li ñuy wax ci wàllu politique yi aussi, ñi ciy dugg ñu bari mbirum intérêt moo leen ci dugg. Mais su fekkee da nga dem pour dialogue, xool li nga xam ne moom nga bëgg ci réew mi, ñu defar ko, waxtaanee ko. Mais loolu kay yow xanaa suñ la laajoon sax nga war a mën a participer, nga war ko mën
Mais yaa minimum quand même, koo woo bu waxtu lekk jotee di nga ko jox lu mu lekk.
Mais est-ce que ñiñ ci woo ñëpp? Mais woowuñ la yow Mohamed, jëluñ nit rek ci mbedd mi. Dañu jàpp ne ñooñu am na lu ñu tekki ci réew mi.
Ah, war nañoo mënal seen bopp yenn yi bokk.
Très franchement, man dama jàpp ne woowuñ ku ne rek ci mbedd mi ñu jël la rek kaay dialogue. Dafa am lu ñu représenté ci réew mi. Mais nekk ci ay détails, loolu vraiment ay prise en charge, ay per diem, très franchement da ngay am déception sax ci sooy dégg ñenn ñi ci wàllu xaalis. Dialogue bi pour man lu am solo la ci réew, te muy Macky Sall mi ko wootee, muy way politique yi ko nangul, moo xam ci opposition bi la wala ñi bokkul fenn wala ñii di société civile bi. Xam nga souvent da ngay dégg ñoom politique yi ñu ne code Kéba Mbaye bu 92. Mais Kéba Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ak Abdou Diouf ma nga xam ne nii moo ne woon suñu waxtaanee du ci changer virgule. Mais histoire day jàpp loolu ba léegi. Mais tey classe politique bi fi nekk, Ak même société civile ak ñoom ñëpp am nañ aussi devoir pour génération yii di ñëw, ñu bàyyi leen fi loo xam ne dañ naan ah, ci 2019, parce que ci lañ ko woote woon, wala ci 2020 bi, ñu bàyyil fi loo xam ne nii génération yi di ñëw dinañ koy fàttaliku bu baax a baax.
Histoire dina ko retenir.
Histoire dina ko retenir. Mais nekk ci détails yi te nag mën nga ci wax politique yi, mais société civile bi aussi, parce que temps yëpp yaa ngi gis aussi ay sorties yoo xam ne mu ngi jógee ci ñenn société civile bi, mu mel ni ñoom it am na agenda bu ñu amoon wala lu leen ci intéressé woon, mooy peut-être, je sais pas, jiite mbir mi. Dem nañ ba teg commission yi, am na ci ñenn ñoo xam ne dañu yaakaaroon dinañ jiite commission, bokkuñ, ñu commencé xalab. Jàpp ma ne loolu aussi doxalin gu rafet la. Lu may jàpp daal mooy Macky Sall mi ko woote war na def lu ne ba mbir mi réussir, ndax lu histoire de jàpp la.
Très bien.
Ñoom ñi ko nangul aussi, muy opposition, muy société civile aussi, war nañ def bu de sorte que aussi mbir mi nekk aussi njariñ pour Sénégal yëpp, ñu mën au moins avancer.
Comme li ñuy wax rek quoi, gémmiñ gi tax na nañ continuer lekk gi.
Voilà, ñu avancer. Te soo xoolee aussi li ci bari lépp mbirum politique la rek. Politique la rek lañ ciy waxtaanee. Loolu foofu moo am problème.
Jeexalee benn ponk, xëy na sax mu ne su ci génnee politique, waaye du politique 100%, mais ñun ñu dindi la ci politique waxtaanee ko. Dégg nañu ci xibaar jëm ci ne président de la République Macky Sall dafay delloo waat conseil des ministres décentralisé yi. Au delà de ça it, ñi ngi wax ay tournée économique defoon na ko fi, nee nañ da koy defaat. Ñu bari ñu fare ci kujje politique gi gis ne politique da cee laxasu, am ñu jàpp ne maanaam local yi di ñëw ci la xel mi nekk, ñi gis ne dafay baliser terrain bi pour élection présidentielle yi 2024 yi. Ndax ñi jàpp loolu mënuñu leen ko nangul?
Man sax loolu laa jàpp. Man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, politique ci ëpp. Politique daal moom moo ci ëpp. Te bon, soo xoolee fu mu nar a dooree en mars lañ wax. Weeru mars. Matam mën nañ ne fiefam la. Dafay gagné foofu ci élection ak ay score yu doy waar, yu bari, du may opposition bi dara. Ay adversaire am du leen may dara. Mel ni kon dem aussi saafonte, waxtaan ak ñoom. Naam, dañ ko solal yërewu tournée économique, mais politique bi daal xam naa ne moo ci gën fees, puisque def na ko. Yaa ngi dégg, da nga koy dégg, dañ koy dégg tout le temps. Matam barki demb am na ñu fi marché fii Dakar, n'est-ce pas, di wax aussi lañ leen digoon ak jafe-jafe yoo xam ne ni am nañ ko. Ñu marché bu bari mbooloo sax, ñu jóge dooree ko place de la Nation ba BRTS. Réalisation ya mu diggee woon ba mu njëkkee def tournée bi, lan lañ ci defagum? Serait bien aussi ñu defal ñu bilan bi, xool ba mu fa njëkkee jaar lañ waxoon ne dinañ ko def, fu mu ci dem ci région yi yëpp, mais ay promesse, ay diggee yoo xam ne nii li mu am ëmb ci ay milliards bare na lool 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 lool, mais amut, bariwut région booy dem c'est la nga xam ne nii waxoon nañ ko bañ fa njëkkee ñëw que loolu nekk na.
Ah, mais aussi xaritoog njombar aussi du tee nga nangu ne nopp yu gudd na, c'est-à-dire donte sax du lépp la ñu def, mais bari na région yoo xam ne dem nañ fa ci conseil des ministres décentralisé, teg fa programme bu lépp matul it lëfa nga fa moom. Maanaam bu lépp matul it am na lu ñu fa def pour mu gën a oyof ci yow.
Non, mais bon, ndax bien sûr, kenn mënul ne defuñu fa dara. Kenn mënul ne defuñu fa dara, mais Mohamed, soo jigi ñëwee dikk ma 100 francs, nga jox ma 5 dërëm, ek siguloo si xaaj bi sax.
Waaw, loolu moom am na.
Voilà, su doon école aussi, suñu lay noté aussi amuloo moyenne. Su doon examen, ñu ne da ngay jaaraat. Nañ xaar ba daal lañ dige woon, ñu defal ñu bilan bi, xam nga. Mais li ci laxasu daal mooy agenda politique bi ak local yi di ñëw. Te xam nga sax gars yi ñi ngi wax bëgg a boole local yi ak législative yi, xam nga. Mais lu ci mën, lu ci leer daal mooy Politique bi daal moo ci gën a fës bu baax a baax. Comme suy dem aussi à l'étranger, gis nañ biñ ko fi yooxoo keroog, bi ko fi ndaw si di yooxoo Londres. Mais xam nga aussi, su fekkee président de la République, man jàpp naa ne soo demee bay voyager aussi pour dem, war nga mën a au moins dajale représentant sénégalais yi, waxtaan ak ñoom. Mais su fekkee da nga dem ngir say waa parti rek aussi, day poser problème aussi.
Yaa ko junj, mais est-ce que jëf jooju rafet na?
Ndax rafet na?
Waaw, lu toll ni njiitum réew.
Ndax rafet na aussi njiitu réew Contribuable sénégalais bi yóbbu la.
toog ci mbooloo di wax.
Nga dem, nga war a teewal réew mi yëpp, di woo sa waa parti rek. C'est ça aussi le problème. Di woo sa waa parti rek. Ndax jaaduwul woon mu woo kuréel sénégalais yi fa nekk, ah, ñëw leen ñu waxtaan, ma accordé leen au moins 15 minutes, 30 minutes. Duñ ñàkk ay jafe-jafe, bari nañ sénégalais yi nekk à l'étranger fépp nag, am nañ ay jafe-jafe, nga waxtaan ak ñoom. Mais su fekkee da nga dem, voilà, gis nañ aussi ci ñenn ñoo xam ne ni ànd naa ak ñoom ci voyage bi, ku mel ni Farba Ngom. Moom kooku moom propagande ak mobilisation lañ ko dénk. Mais loolu kon moo ko fa yóbbu woon, xool ay waa ay farandoowam et non les sénégalais yi nga xam ne ni faruñ fenn. Am na ñu ànd ak moom, mais am na ñu àndul ak moom, am na ñu ànd ak yeneen parti.
Kon daal maanaam voyage bi, li ci politique lale moo tax mu dund fa politique.
Bien sûr.
Très bien.
Naam, lu ko fa yóbbu woon mooy sommet Afrique Royaume-Uni. Mu dem ci, mais lam woote woon ba ndaw sax di ko fa.
Tiiñal. Waaw, di ko fa kii rek, nuñ koy wax, nu ko xale yi di wax, di ko fa tendance.
Di ko fa tendance, di ko fa bravo, comme lu maire yi di wax. Xam nga. Mais ben, politique la woon. Ay partisans wam la dajale, dajalewul sénégalais yi, kuréel sénégalais yi, ngir xool seeni jafe-jafe, waxtaan ak ñoom. Ça aussi day poser problème.
Bu rëy sax. Maa ngi lay gërëm, Pabes.
Jaajëf.
Ba alxames ak jàmm.
Jaajëf.
Yaa ngi jëf, yéen ci ànd avec rajo Futur.